أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من بعث لتتميم مكارم الأخلاق وعلى آله وأصحابه وخلفائه والمقتفين بآثارهم إلى يوم الدين. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yeesal suñu jokkuwaay ci Seydil Hadji Malick Sy ak njabootu Seydil Hadji Malick, suñu wéeruwaay ci Cheikhul Xalifa borom bone kaare bi, Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu. Ñu ngi nuyu xalifa bi, Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal Yàlla. Suñu ko nuyoo, nuyu nañu tariqa bi yépp, nuyu nañu turuq yépp, nuyu nañu lislaam bi, nuyu nañu diine ji ak diine yépp, ak képp koo xamante ni tamit sénégalais nga rek di ñu déglu ak foo mën a nekk ci àdduna bi, di ñu déglu fii ci Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, ànd ko Oustaz Mansour Diène ak Atidiane Group. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni li ñu wax ni koor, xikma bi li ñu namm ci koor mooy Yàlla daf cee bëgg a not seytaane, jàppale doomu aadama pour notal ko seytaane. Ndax seytaane buy détourné doomu aadama, dafa am ay wasiila yoo xamante ni moom lay utiliser, employé ko ba mën a jot doomu aadama bi, ba mën koo yàqal jaamu Yàlla, dévier ko par rapport ak yoon bi ko Yàlla teg mu war caa jaam ba jaar ba àgg. Léegi nag wasiila yooyu nga xamante ni moom la seytaane di jëfandikoo, fa inna wasilata sheytaan bi shahwati wa innama tuqawi shahawaat bil akli wa shurbi. Seytaane wasila ak point bi muy jaar ba am doomu aadama bi yàqal ko mooy ci bànneexu bakkanam lay jaar. Te bànneexu bakkan li koy gën a may doole moom mooy lekk ak naan. Xam nga nit ki bu lekkee ba suur, naan ba màndi, yëg boppam, mën a bajantu. Waaye bu lekkul, naanul, xiif, loof, dina tal leneen lu dul bajantu. Kon lekk ak naan mooy li nga xamante ni wasiila bi nga xamante ni mooy dëgëral bànneexu bakkanu doomu aadama. Te Iblis buy song doomu aadama bi pour dévier ko, ci shahawaat lay dem, muy bànneexu bakkan. Yàlla ni doomu aadama bi dama lay karal Iblis, ni ma la koy karale mooy wasiila, moyen bi muy employé pour dévier la mooy sa bànneexu bakkan. Te comme sa bànneexu bakkan li koy alimenté ba mu mën a yëg boppam mooy lekk ak naan, Yàlla ne dinaa la tere weer lekk ak naan. Bu ko defee sa bànneexu bakkan giif, bu giifee Iblis dootul amati fu muy jaar ba yàqal la, mu indi weeru koor. Kon loolu la ñu namm ci weeru koor. Li firndeel loolu, yonent bi ni ma: yaa ma'shara sabab, man istataa minkumul baa falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsan lil farj, wa man lam yastati fa alayhi bi sawmi fa inna sawmi lahu wijaa. Yonent bi ne yéen waxambaane yi, yéen ñi mat góor di góor, ku ci dem ba am looy yëg ci sa yaram war koo génnee, demal takki soxna, ndax mooy tax nga mën a fegu. Yonent bi nag ni boo amul loo takke soxna, maanaam la ca def ba takk soxna, ndax takk soxna bokk na ci charte yi nga am loo ko yore, loo ko dundale, loo ko jox can, loo ko sànge, loo ko dëkkale, loo koy dundale, ba pare nga doon góor gu wér péng. Yii bu ci manqué, amoo droit takk jabar, wàcc na la. Waaye yonent bi ne ki yëg boppam ba nga xamante ni gis na ni am na lu nekk ci moom te war na koo mën a génnee, su ko génnee war a mën a am jàmm, nee na na takki soxna ndax mu génnee ko fi mu ko war a génnewee, ndax du ko jural safara. Yonent bi nag ni kuy yëg lool ci sa bopp, plaisir ak bànneex boobu mu lay sonal di la travailler te amoo loo takkee soxna, yonent bi nee na maa ngi lay digal beneen prox ndoll boo mën a jaar, takkool koor. Ndax nee na boo takkoo koor, koor day wàññi sa plaisir. Bu wàññee sa plaisir ba jant ko wàññeeku te ba nga mën a bañ a wàññi mooy. Moo tax yonent bi ni ki gis jigéen ci mbedd mi sax, jigéen ngi sonal ko, fitnaal ko ba mu nekk ci xelam, nee na soo bëggee mu wàññeeku, bàyyi ko fa nga dem génn dugg sa biir kër nga joteeg sa soxna. Ndax boo sos joteeg moom rek, nee na li la doon sonal wàcc, xalaat nga wàññeeku, nga bàyyi, nga daal di am jàmm. Kon nag loolu day firndeel ni woor, bàyyi lekk, bàyyi naan day wàññi plaisir doomu aadama. Te plaisir doomu aadama mooy moyen bi seytaane di jaar pour yàqal ko. Yàlla kon mu ngi jàppale doomu aadama ci xeex bi muy xeex ak seytaane, ni ko lii mooy moyen bi mu war a jaar, xaar ma won la noo ngay def, won la ni ngay def, muy woor yàqal pexe seytaane. Yow nag boo ko xamee di nga xam ne ni ka teg indiwuñu ko fi pour lekk ak naan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñun xeet lañu boo xam ni du ñu lekk fekk xiifuñu, te bu ñu xiifee yi tamit du ñuy lekk, du ñu lekk ba ñu suur, ba suur, dañuy lekk ba yëg ni xiifatuñu daal di bàyyi, ndax boo suuree rek ba jant.
Dégg nga, bànneex xijaab la, plaisir dafa doon xijaab boo xamante ni day dox diggante jaam bi ak boroomam. Bànneex àdduna ñeent la: lekk ba suur, naan ba màndi, nelaw nelaw yu neex, rapport sexuel.
Mooy ñeenti plaisir.
Mooy ñeenti plaisir yi. Lazatu dunya arbaa: attaam wa sharab wal jimaa wa nawm. Ñeenti plaisir yooyu fi inna xijaabun lil abdi anillahi taala. Yooyu yëpp ci nekk day dox diggante Yàlla ak boroomam. Bu dee nelaw yu bëri, di nga war a jug julli fajar, doo jug julli fajar, dox na sa diggante ak sa boroom. Lekk ak naan nga nekk ci ba sa borom bakkan di bajantu, da lay day tax Iblis mën laa diri yóbbu la ci mooy, te boo demee ci mooy rek bàyyi nga fa sa borom. Aklu wa shurbu wal jimaa, mooy Yàlla. Su fekkente ni nit ki dafa dem ba accro ci moom, fu mu am na ñoo xamante ni du ñu toog semaine wala bis te mooyuñu ku leen lu leen lewul. Nee na loolu tamit bu fekkente ni dem na ba doon jàngoro ci yow, day dox sa diggante ak sa boroom. Ndax xol seetu la. Seetu bi, boo defee bàkkaar ñu defal la benn tomb bu ñuul, nga defaat bàkkaar ñu defal la benn tomb bu ñuul, nga defaat bàkkaar ñu defal la benn tomb bu ñuul. Tomb yu ñuul yi dina dem ba day occuper xol bi, ba xol bi day ñuul kukku, leer nga dem. Bu leer nga demee, liimaan nga dem. Waaye bu la Yàlla yi jéggal nag, day far tomb yu ñuul yi, di ko far, di ko far. Kon bu fekkente ne da nga dëkk ci def bàkkaar, ñu lay bindal ay tomb yu ñuul, day dem ba doon xijaab sa diggante ak sa boroom. Yàlla nag plaisir yooyu lay jël dogg ko ci koor, bu ko defee mu éviter la loolu, ba pare dàqal la seytaan. Daal lay dàqal seytaane. Yonent bi moo wax loolu. Yonent bi ne ni Yàlla ni kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bis bii muy bisu fukkeel ak ñaar ci weeru koor, ki ko woor am na ngëneel boo xam ne spécialement la pour moom. Ngëneel yi bëri nañu, waaye ngëneel bii dañ koy seggiwaat jox ko fukkeelu fan bi ak ñaar, moo ko moom. Kon ñun ñii woor tey bisu fukkeelu fan bi ak ñaar, ngëneel loolu moo ñoo ko moom. Yàlla bu ñu ko Yàlla xañ. Jaa yawmal qiyaama wajhuhu kal qamari laylatul badri. Xam nga yawmal qiyaama dafa am ñoo xam te ne bu ñu nee tëll dekk, bu ñuy ñëw dañuy xëcc seen làmmiñ yi ba ci seen dënn yi, ñuy yuut yu xasaw di génn ci seen dënn yi. Képp ku leen gis daw leen. Ñu naan ñii ñooy ñan? Mu ni ñii mooy ñi nekkoon ci àdduna daan wax luñ daan dul def. Gis ñoo xam te ni buñ nee tëll seen kanam ya, seen sexe yi day génnee odeur yoo xam ne ñépp dañ leen di daw, ak bis ba la muy ñàng-ñàng. Ñu ni ñii ñooy ñan? Ñu ni ñii ñooy ñi nga xamante ne dañ daan njaalo du mooy Yàlla. Waaye day am ñoo xamante ni dañ naan tëll seen xar kanam ya leer naññi ba mel ni weeru Badar, ñëpp di leen xool ndax leer ga nekk seen xar kanam ya. Ñooñu mooy ñan? Mooy ñi woor fukki fan ak ñaar bi muy bis bii. Yàlla nañu ko Yàlla defal, ndax bu la Yàlla defalee loolu rek dana la permettre yi ci des yépp benn du la ci laalati. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon loolu moo noonoon bisu fukkeel bi ak ñaar, ñu ko doon defee fii ci Mame Ndokh TV, ànd ak Alxaaji Mbeng Jóob ak Oustaz Mansour Diène ak Atijaaniya Group, di leen jox daje, di leen ko dig suba ci fukkeelu fan bi ak ñett. Wafaqana Allah wa iyaakum li taatihi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.